Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaju sëriñ bi nga xam ne moo ci tegu, sëriñ bi nee na koo xam ne dafa takk jigéen ci idda, fekk jigéen juy iddawu mu takk ko. Xam nga loolu dañ koy tere, mu ne ku ko def ba sëy caag soxna sax ba am ca doom, ndax doom jooje doomi yoon la wala déet, ak luy atteb sëy bi. Atteb sëy bi moom defe naa kii laaj sax xam na ko. Jigéen deesu ko takk ci yett yi may waaj a wax. Bu njëkk bi mooy bii mu laaj, mooy idda. Jigéen joo xam dañ dees koo fase mu toog di jàpp idda, deesu ko takk ci jamono jooju, faaw da ngay xaar ba idda ja jeex. Loolu lu mat a tey la, góor ñu bari dañuy xaw a yàkkamti, ñenn ñi di njëkkante. Jigéen deesu ko njëkkante, ndax ab cër la rek, wërsëg la woo xam ne mënoo fexe ba jot ca lu dul ne Yàllaa ko dogaloon, kenn mënula koo xañ bu dee Yàlla dogal na seenub sëy. Yenn yi moom gëm Yàlla moo la cay dimbale bu baax, lépp looy wut wut ko ak ngor, bu la ca def dara lu aay. Loolu mooy benn bi, idda deesu ca takk jigéen. Ñaareel bi mooy lan li ñuy wax laablu. Bi ma nee idda nag damaa wax idday ku ñu fase, waaye ku faatu tamit jabaram day iddaw, donte tenj ga moo gën a siiw, waaye day iddaw, iddatul wafaat. Loolu muy def idda, idda la. Ñaareel ba mooy jigéen juy laablu. Laablu mooy jigéen joo xam ne dañoo sëy ak moom sëy bu jaarul yoon, ni ki dañu ko siif, wala boog moom ci boppam sax dafa njaalo moom jigéen ja. Waaw, sëy boo xam ne daal moom jaarul yoon. Waaw, ñu bëgg nag seet ba xam ndax sëy boobee mu séq ak góor mbaa ëmb sosowu ca diggante boobee ñu toog di ko xaar, kooku kenn du ca takk jigéen ja. Waaw, kenn du ca takk jigéen, dañuy bàyyi ba mu laablu ba set, kuy takk doo ko takk, waaye deesu ca takk ndaw sax ci jamono jooja, buñ ko ca takkee baaxut. Bokk na ca yooya ñett laa waxoon, kon bi mooy ñetteel bi, mooy jigéen ju ëmb. Jigéen bu xasee ba ëmb rek jeex na, deesu ko takk. Ñett yi ku ca takk jigéen dañ koy dindi, dañ koy dindi. Amaa lim laaj nag, ku ca takk jigéen ba jot a séq ak moom ba ndaw sa am doom, asuba doom ja doomi yoon la. Loolu kenn du wax ne doomi njaalo la mukk, doomi yoon la. Dëgg la, takk-takk ba baaxut, waaye takk nañ ko, takk nañ ko, joxe nañ can, am na kilifa, am na nangam, waaye nag jëmmi defin moo jaarul yoon rek. Njaalo moom mooy nga fekk koo xam ne moom nit daa ñëw di sëy ak moom te wóor na ko ne kii du soxnaam, du dara, am takk jaaru fa, dara jaaru fa, moom mi sëy xam ne day mooy Yàlla, ndaw sam koy séqal xam na ko, ndaw sax mën na ko bañ a xam, loolu du ci dara, waaye lu mën a doon rek bu ko góor ga xamoon dem sëy ak moom, donte ndaw sax xamu ko sax, su boobaa njaalo wala boog ndaw sax dañ koo forcé, du teewul rek njaalo la, mooy sëy boo xam ne moom takk jaaru fa. Kon kooku sëy bu moom baaxut, dañ koy dindi, waaye buñ ci Yàlla dogalee nag ndaw sa ëmb ca doom ja doomi yoon la. Mbokk mi ab laajam neen dafa am imam boo xam ne daal bu ñëwee ci jàkka ji fekk julli du jotagun, mu ñuy toog di xaar julli jot, wala boog ñuy toog di xaar mbooloo mi sax, ndax bu ñu xasee ba noonu rek julli jot na moom, waaye ñuy toog di xaar mbooloo mi, nee na imaam ja day nelaw bu baax a baax moom. Ah waaw, kon day imaam ja bu fekkee dafa nelaw nelaw yu diis, amatul njàpp, te kon wërta jiite. Loolu nag nit ñi ñoo koy wax. Waaw, nit ñi problème jàkka yi rek mooy kenn du wax dara, ku ci nekk naan ah man daal moom mënu maa wax wala nangam nangam, problème yooyu moo ca am. Waaye imaam ju mel noonu moom waru laa jiite, wërta jiite. Waaw, ku nelaw nelaw yoo xam ni ko mbokk mi leerale, ne nelaw yoo xam day nelaw ba tabaarkàlla ni waxe daal mooy nelaw yu diis la moom, kooku ba noppee daa war a jàpp, warta jiite kenn. Bu fekkee Yàlla dogal na tamit jàkka ji jege këram wala dara, day yeexe ñëw. Imaam dañuy bëgg mu xaw a yeexe ñëw, ndax moom dañuy bëgg bu ñëwee rek ñu daal di julli. Doonte nag ayut imaam dugg ñëw toog xaar, waaye daal bu mënoon a toog këram, ci misaal ñu ne heure bu ñu jàkka tamit dañ koy organiser. Ci misaal ñu ne heure bu ñu noddee 15 fan la ñuy toog, maa ngi juum, 15 minute doog a julli. Maanaam imaam bi moom day xam loolu, su ko defee bu ñu noddee rek bu toogee lu war a mat 10 minute daal di jóg yeesal am njàppam daal di génn, nga xam ne bu ñëwee bu defee ñaari rakka rek day daal di ñu daal di julli. Loolu bu amoon rek mooy gën a gaaw, tey dana noppal imaam mi, imaam ji. Waaye daal nelaw yu diis moom ku ko def sam njàpp toj na, ku sa njàpp toj mënoo jiite kenn. Kon loolu, waaye nag loolu lu ñuy waxtaane laabire ko waa jàkka ji xam ko, laabire ko, waaye ñëpp dañ ñaan patt rek, wallahu aalamu. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu nee na lan, nee na jigéen joo xam ne boroom këram dafa génn àdduna mu di ko tenji, maanaam idda yi ko faatu di tenjaale. Nee na jigéen ji wëlbati ko njaalowaat.
Waaw, su boobaa dañuy xool rek, xam nga foofu ñaari àtte moo fi daje. Àtte bu njëkk bi mooy njaalo gi da ko war a laablu, mooy li ma waxoon léegi ci ginnaaw ca ba may tontu laaju, defe naa même mbokk mi la sax. Kon kooku moom dafa sëy sëy bu aay, su boobaa dañ koy laablu. Waaye tamit mi ngi ci biir ténji, mooy idday ko faatu, mooy 4 weer ak 10 fan. Dañuy xool rek bu fekkee ne bam tàmbalee ténji daa yàgg, bu fekkee bam tàmbalee ténji dafa yàgg, nga xam ne li ko desee ci ténji bi bariwut, kon su boobaa moom day topp rek laablu ga. Bu fekkee laablu ga moo gën a gudd, maanaam dañuy xool ñaari atte yi ban moo ci gën a gudd rek, dañuy xool ñaari atte yi ban moo ci gën a gudd. Bu fekkee tey jii ba jëkkëram faatu daanaka ci weer lay toll, xam nga kon war naa ténji, dese na 3 weer ak 10 fan, kon loolu ko dese noonu laablu gi da ciy mën a duggaale. Dañuy xool daal kii bu doon laablu diir bi nu muy toll, yàggaay bi ak la ko desee ci ténji bi, ñu xool ba ca gën a gudd rek mu topp booba. Allahu a'lamu. Mbokk mi ci tegu nee na dafa gis jàkka yoo xam ne bu ñuy fas ab sëy dañuy laaj ay carte d'identité ci ay témoin. Waaw, loolu moom ci ajuwul dara ci wàllu sëy bi, loolu témoin rek la. Xam naa kon sëy ba dañ ko bëgg a wutal ay kayit, lu mel noonu lay doon. Te it nag am na solo ci jamono ji, kayit yooyu ñuy joxe am na solo de, ndax lu ci ëpp jigéen ja bu demee ba tollu ci ay jafe-jafe dañ koy laajaat kayit yooya, waaw, indil saw kayit. Léeg-léeg góor ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gu bon rek mooy toroxal jigéen ak di ko sonal, loolu bari na ci jamono. Góor goo xam te jigéen da nga xam ne du ma sa morom, du ma la fase nangam, ba noppi wëlbati ko demee di takk say jabar di ko dawloo, jigéen ji di wër ku ko dimbali. Loolu kaay yi kenn xamul nu mu toll ci bitim réew ak ci biir réew mi, jigéen ñi sonn ca lool. Waaw, lu ci bari nag bu fekkee dañ koo takk ci jàkka ba ñuy seede ñu laaj ay kàddu, ñu am ay seede, bu ñu noppee am na kayit wu ñuy jox jigéen ja mu am ko ak góor ga sax. Jigéen jooju nag bu demoon ba am ay jafe-jafe kayit woowu dana ko dimbale lool. Waaw, xam naa loolu seen sëy dañ koy officialiser rek, mooy rasmi yan, loolu rek la. Loolu nag lu baax la, dara nekku ci incha allahu taala, ci wàllu seede rek lay dugg, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj nee na xeetu gunóor yeeg, mooy gunóor yeeg yooyu seeni dem àll. Waaw, gunóor de dem àllam neexut a gis, waaw neexut a gis, waaye yooya amuñu sobe. Waaw, xeetu gunóor yi boo taale lamp gunóor yi ñëw ak yu mel noonu, ñoom seen jëmmi bopp sax bu ñu deewoon taq la, loola du sobe. Dañu wax ne lépp jëpp jëmm joo xam ne moom ci boppam amul deret juy tuuru, xam nga gunóor boo ko joggi woon it day toj nii rek, waaye daanaka doo gis deret. Waaw, doo gis deret. Waaw, yi mel noonu nag nga xam ne ñoom amuñu deret ji joo xam ne boo ko jamoon deret ja mën a génn, yooyu ñoom seen jëmmi bopp, waxuma sax seeni dem àll ak naa, waaye ñoom seen jëmmi bopp ci boppam rek duñ sobe. Buñ meddee seen medd du sobe, mooy maytatu mala nafasa la. Waaw, lépp loo xam ne amul deret ji tuuru rek, kooku moom ci jëmmi boppam laab na, buy dund laab na, bu deewee tamit laab na. Waaw, xam naa ay dem àll mag yu mel noonu nag xam naa mel na ne neexut a gis. Xanaa yéen ñi am na ci yoo xam ne buñ tongee ci dara yàgg caa tong, da nga dem ba yàgg nga gis mu ñuul, ñu jàpp na seeni dem àll xëy na, waaye daal yooyu moom seen jëmm ci boppam laab na bu ñuy dund, bu ñu dee tamit seen medd laab na, wallahu aalam. Mbokk mi laaj sobe su la laal te defut ci yow jeexit. Waaw, kon de amul solo. Sobe daal moom buñ koy kii, buñ koy intibaar rek mooy day def jeexit, bu dee am sawla day taq nga xam ne lii tooy na. Ci misaal mbokk mi lim laaj misaalam mooy sobe su wow. Waaw, ay dem àll yoo xam ne dafa wow, waaw, mu dal sa kaw nga faxas mu daal di dem, nga xam ne moom tëqu la defu la dara, moom daal daloon na sa kaw, daloon na sa kaw, waaye bi nga faxasee rek ngir dara tëqu la ndax xëy na daa wow, subaa loolu dara néew ci. Waaw, wala boog lu mel ne xeeti weñ yi dem tong ci dara, weñ yi tong ci ay dem àll wala tong ci yoo xam ne sobe la, wëlbati ko tong sa yére yi nga te nga xam ne boo ko xoolee amul looy gis. Waaw, loolu kenn du la ci topp dara nag. Waaw, kenn du la ci topp dara, wallahu aalamu. Mbokk mi laaj ndax ku am feebaru xel dana donn. Waaw, ku am feebaru xel moom ñëpp a yem, day donn alal ja ñu wutal ko kilifa jox ko ko mu di ko ci fajal aajo, man naam sax ñu mën ko ci faj moom yi di ci wutal ay yére di ko toppatoo, wallahu aalamu. Mbokk mi nee na ku am ñaari soxna, kenn ki nekk bitim réew, kenn ki nekk Sénégal, bu Yàlla dogalee yaag soxna sa nekk bitim réew ngeen ànd ñëw, ndax ay ayloo dafay am. Ñaari jabar moom fu ñu amee rek ay ayloo am sëriñ bi. Ki nekk bitim réew nag moom manees naa waxtaan ak moom, góor gi waxtaan ak ne ko yow kat comme da ngaa nekk fii di aye lu bari, su ko defee li ma bëgg ñu doxalee ko mooy buñ demee fee weer wa may am wala ñaari weer ya ke aye ko ngir ngor. Am na loo xam ne diine mën na la ko may te ngor du la ko may.
Su ko loolu moom taxawaayu jëkkër ji moom moo cay war. Wa illaa ñaari jabar moom fu ñu daje nii moom faaw ak ay du bu fekkee amul lu ñu waxtaanee rek faaw ay ak ay moom mënta ñàkk. Waaw, mënta ñàkk, ndax kee nekk gam nekkee bitim réew ngànt rek la, maanaam nekkul loo xam ne coobare la, xëy na Yàlla daa dogal mu nekk bi nga nekk bitim réew, kon faaw mu ay loolu mënu ci dara. Foo nekk fa ak benn jabar ay ayloo doo fa am, foofa ay ayloo amu fa, doo naan bis bi damay toog ci néeg bi wala nangam, déedéet, dañ naan ay ayloo amu fa mu jeex. Waaye nag foo xam ne ñaari jabar daje nañ ay ayloo day am. Waaye léegi nag waxtaan ci wàllu xel ak xalaat ba ka nekkoon bitim réew am xel, donte jigéen ñi nag dañoo mën a bari lu ñuy defante, daanaka duñ jéggal seen morom wujju dara bu dee jigéen ju defarut. Waaye fu ñaari jabar daje moom faaw ak ay day daal di am. Waaye waxtaan nag mën na koo jiitu jëkkër ji daal foofu, kooku moom bu nekkee jëkkër ju yeewu am xel, nekk jëkkër ju mat rek, solution mën naa am ba kii bàyyee ko ko, wallahu a'lam.